Ci xeex duñ ko defee mukk ci jaay doole, waaye dañ koy defoo fañ taxawoon tànn la fal la, ñëpp bég, ñëpp kontaan. Foofa la ñuy delloowaat taxawal nag, xamal la na la liñ rëddoon nag jàdd nga ko, te yow yaa waxoon ne saay woo tegoo si yoon ñu topp la, kon nag toppoon nañ la bi ngay nekk ci yoon. Yaa waxoon ne saay woo wàccee yoon wi, te yoon wi mooy liñ bokk xaatim, su boobaa nag loola nag yaa waxoon ne bu ñu fa yegsee nag nañ taxaw indi la ci kanam peuple bi, jubbanti la, tegaat la ci yoon, ndax yow yaa waxoon ne fa saddidoon yi. Te nag dëgg dëgg nag loolu du dara lu dul bu fekkee ay jullit dañoo tënku ci discoursul Quran nañ fa dellu, même bu fekkee dañoo tënku ci beneen discours te discours booba maanaam xottiwul ormay sharia, lépp luñ bokk xaatim rek dana duggaat ci lii, ndax yonent bi moo ne woon al muslimuuna ala shurutihim, ay jullit liñ bokk ànd dëppoo ca ci ay charte ngir doxal seeni réew, ngir doxal seeni société, ngir doxal seen marché, ngir doxal seen kër, te loola xotti xorma sharia nekkul sax. Su boobaa nag matal charte yooya dafa war sa ka ko jiite, waaye ak ñi nga xam ne ni tey ñoom lañ jiite. Loolu kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Damay.